Lijjanti kii mooy lijjanti. Waaw, boo xoolee moom sama mâle de base la. Waaw, bokk na ci ancien suuf yi. Boo xoolee moom laa doon wax, daw na bu guddi musul faa. Moom première sortie Saint-Louis la, ci ngañ 313 la doon dawee. Waaw, Géejawaay defoon na fi benn compétition bu méttee méttee. Waaw, boobu waa Géejawaay xam naa di ko fàtte. Benn Touba lijjanti ci taw bi la ñibbi, ci taw bi la ñibbi si. Bokk na ci pigeon bi nga xam ne moo fanaan Géejawaay ci boobu. Pigeon yu bëri dañ doon fanaan ñibbi si, ñi dañuy réer. Seexam sax dafa mujj réer. Waaw, mais moom ba tey mu ngi àll yëpp, mun naa ne daw na ko, macha Allah. Pigeon bi bële bi moom ci ngañ 313 tamit sama patron la jóge. Kii papa bu ñu koy wax papa, kii mu ngi bokk ci ligne DV Bële, DV Bële ñoom ngañ. Kii magu petit la, benn pigeon bi naan petit. Waaw, petit moom daw na ko Koungheul. Waaw, te daw na ko, macha Allah, ci temps yu baax. Mu laa tuddee laay ko waa Ablaye rakku ngañ moo nekk ni DV Bële moom, macha Allah, ñoom régulier nañ quoi. Waaw, kii nii moom mooy 313, moom laa tuddee Ngañ Demba. Doomu Arma la ak Junior. Ay parents ci ngañ 313 la tudd. Doomu Arma ak Junior. Moom dernière distance bi mu mujjee daw bii la jël Bambey. Boobu ba tey instant bi mu produire. Waaw, femelle bii nii bokk na ci samay meilleure femelle, athlète comme producteur. Kii moom laa tudd Kinala. Waaw, sama benn jigéen bu ma sonaloon moo koy tooñee Kinala, moom laa ko tuddee. Doomu indice la, te indice lijjanti mooy papa, surtout lijjanti la maanaam. Waaw, ak benn femelle casquette moo doon ànd ak lijjanti moo def kii nii. Nekk pigeon boo xamante ne macha Allah tardif 2020 la, mais daw na fi ay distance, daw na ba Touba. Surtout lijjanti la, doomu indice la. Indice lijjanti mooy papa ak benn femelle bu ñu naan jinne, ñoo jur indice. Indice moo def kii. Boo xoolee kii moom mâle producteur la quoi, mâle bi mâle producteur la. Indice mooy papa, surtout lijjanti la moom tamit. Waaw, indice mooy papa. Waaw, moom mu ngi def ay doom yu yéeme na. Waaw, am na doom yu yéeme fële kër DTL yoro jëm naa ci tërëm la. Waaw, mâle bi mâle producteur. Mâle bi kii mooy doomu Moussa, mu ngi jógee ci champion. Instant yii nag dañoo nekk ci période bi. Kii nii magam bu mu bokkal ndey ak baay constaté nañ ko ci 4000 et quelques pigeons. Première pigeon constaté 4000 et quelques pigeons. Magam bu mu bokkal ndey ak baay doomu Moussa yi la bu champion Bertin Mado la. Femelle bi waaw, bokk ba dama ko mujjee wàcce repos, moom laa tuddee Kia. Waaw, femelle bi mu ngi jóge woon champion Bertin. Magam bu mbokkal ndey ak baay daw na ren national Kédougou te arrivé na, jël na fi classement Daara Jolof nag, bokk na première arrivé Daara Jolof Bertin, mooy ren fédération tamit première arrivé Bertin. Moo kii ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, nekk nañ ay pigeons yoo xam ne régulier nañ. Waaw, macha Allah. Mâle bi boo xoolee mu ngi doon dawee athlète ci sama benn boy bu ñu naan Salif. Waaw, bu waa ABC Loft. Waaw, di ko nuyu au passage, moom moo ma ko jox. Belge Aliou Ngom ñoom ak safara bu waa jàmm gën champion Salif. Bii mu ngi jógee ci champion Papis. Waaw, moom femelle élégance la, ci ligne élégance bi la bokk. Boo xoolee tamit femelle moom extra, macha Allah, champion Papis la ko jox. Mu ngi jóge ci DTL Yorosi. Waaw, di ko nuyuwaale moom tamit jëm ñaa jot training loft. Mâle bii nii surtout Max la ak Zena. Waaw, Max ak Zena bu Pis Ndiaye. Waaw, defe naa ne képp kuy Colombo fi Sénégal war nga xam Max. Waaw, ci jëm ñaajo training loft la jóge. Moom maal nekk maal bu extraordinaire, def naa ci ay production. Maal bu ma neex nag. Ndax boo xoolee compétition yi ma daan jouer, compétition xam ne day arrivé 30 000, kenn du jàpp arrivé.
Attends, attends.
Président association. Kii nii doom Papi Chou la. Kii mooy MacGyver. Waaw, dawagul nag, bàgg bële la. Waaw, dawagul, mais bientôt dina wane boppam.
Papichou moo ko jur ak benn femelle Teresa. Waaw, Teresa bu nga xam ne ci lignée Bayla Diallo yi la bokk. Waaw, Papichou moo ko jur. Xabaan laa ko tuddee, am benn boy. Waaw, moom Forêt moo ko jur ak benn femelle néerlandais bu jugoon ci Puy Jaañ, mu ngi jógee ci àll bi loft. Pigeon bii nii, mâle bii nii tamit mu ngi jugoon champion Saliou Bass, benn derby bu nga xam ne Papichou moo ko gagné woon, ñu tegoon ci benn parti cuuj ak ay récompense. Papichou moo ko jëloon, muy sangu gabi bi la Saliou Bass. Moom Papichou la ak femelle bu jógee champion Bertin. Waaw, muy suñu arrivé Kédougou bi rakam. Waaw, kii mooy Tafa Mbay, moom laa tuddee Tafa Mbay. Waaw, bu Géejawaay. Kii muy jógee champion Saliou Bass, moom ak beneen pigeon Podigi Matar Fall mu ngi fële, mu ngi jógee champion Saliou Bass, moom ma ko jox. Waaw, kii nii femelle bi, waaw, bokk na ci sama pigeon yi gën a régulier, lignée boobu la bokk, sama bële. Nday xaar jee laa ko tuddee, sama benn rakk bu ma sonal. Waaw, moom laa ko tuddee. Waaw, kii nii doomu papa la bu ngañ 300 astafurla, doomu papa moo ko jur. Petit ak Ndaya ñoo ko jur. Petit ak Ndaya. Petit moom daw na Koungheul Askol pi bi, moom DV bleu yi la, 100% DV bleu ak kàngam. Kàngam ñoo ko composé ak DV bleu. Waaw, di wax moom macha Allah, rakam moom ay distance entraînement la def, defagul compétition, mais rakam kii seexam bu mbokkal ndaay ak baay mu ngi ci champion Dieng Loft poulain 313 la moom tamit. Waaw, di ko nuyu de passage, moom mu ngi fay def ay résultats exceptionnels. Moom kii laa tuddee Riner. Waaw, boo xoolee kii ma téye nii moom mooy Armand, moom mooy couple junior, mu jugoon ci ngañ 313. Waaw, nekk femelle bu yéeme, ndawaayam bi mag la nag, ni nga gisee nu mu ndawee nii. Waaw, moom 2018 la ba léegi. Waaw, Armand nekk pigeon ngañ 313. Waaw, ren rek boo xoolee compétition zone yi, waaw, ci ay ligne bokk na ci ay pigeons yi nga xam ne ñoo gën a régulier foofu noonu Géejawaay. Waaw, kii boo xoolee Van Roy bi moo ko jur, sama benn femelle Van Roy bu jógee ci Tafa Mbaye ak mâle bi ma Bertin joxoon, mooy mâle bële bi doomu Moussa bi, ñoom ñoo composé kii nii. Kii nii Olbans bi doomu Papichou la, Papichou mooy papa ak femelle bi nga xam ne moo jógoon champion Bertin. Waaw, noonu la dem. Waaw, Papichou mooy papam ak femelle Teresa bi, ñoom ñoo ko jur. Seexam moom mooy MacGyver, MacGyver moom mooy seexam. Waaw, bii nii Max bu ma génnoon sànq mooy Max ak Zena bu yoro si, moom moo ko composé ak sama benn femelle importée marocaine, ñoom ñoo ko jur. Boobu kii père de Nissa moo nekk nii, père de Nissa moo nekk nii, ñoom ñaar ñoo bokk ndey. Waaw, kii moom laa tuddee Eva Diaz. Waaw, champion gañ 313 moo ko produit, jox ma ko ci bàgg yu bële la bokk. Doomu Adaana magam instant yi magam mu ngi Askolpi, mu ngi Askolpi. Waaw, distance pigeon Askolpi yëpp daw na ko. Waaw, te régulier na. Waaw, bokk na ci meilleur pigeon yi. Doomu Ada la, DV bleu yi ñoo composé ak DV écaille rouge. Léegi dugal léegi yow.
Ñoo lekk ba pare.
Nañ wàcce.
Waaw, yaa ngi nii su la arrivé nii lay def.
Nii la.
Di bas moo ma ko joxoon ak ligne kii nii Adja Maana bu Papiyeen, champion Papiyeen, di ko nuyu dem.
Waaw, di nuyuwaat rek, di jaajëfal Waa 313, Babacar, di ko jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom ci li nga xamante ne dalal nañu tey. Gis ngeen sujet yi, macha Allah. Tey Babacar lañu seet comme ni ñu leen ko waxee woon. Présenté nañ nag ay champion, ay lignées yu doy waar. Waaw, ay lignées yoo xamante ne moo ngi ciy liggéey, ñoo ngi koy defar ay performance yu doy waar. Waaw, di ko ñaanal nag aussi continuation, mu bañ a découragé, te xam ne yor na lu baax. Te nit ki nag boo yoree lu baax da nga koy fonk, te gis naa ne moom fonk na ko, parce que boo xoolee case yi ak kii athlètes yi fu ñu nekk, waaw, macha Allah. Waaw, lii lañ doon indiloon si suñu troisième numéro di borom jur gi. Di nuyu waa Palor TV, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen wax ne nag dem leen suñu chaîne YouTube ngeen abonné. Am na ay yeneen vidéo yoo xamante ne ak ay yeneen éleveurs yi ñuy seeti, parce que tamit aussi bëgguñu lu dul taxawal li nga xamante ne jëmmal li nga xamante ne mooy élevage Sénégal. Gis ngeen ndaw yi, Babacar mi ñu seet si tey si bi xale la, te gis ngeen, macha Allah, ci ni mu amee détermination ci pigeon yi ak engagement ci pigeon yi. Waa, di leen jaajëfal, di nuyu waa Sénégal yëpp, ba beneen yoon incha Allah ci beneen numéro.